Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaar mboolem ko topp Fall 94 Walf Sénégal. Verdict bi nga doon xaar ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mooy seen procès bi tey. Verdict ba wàcc na, maanaam 6 mois lañ teg ci ndoddul Ousmane Sonko. Voilà, léegi nag mu ngoog. Léegi nag ñu ànd ak Mame Mbaye Niang dañoo jàpp ni ñoom ñoo nekk ci dëgg, ñu ànd ak Ousmane Sonko dañoo jàpp ni ñoo nekk ci dëgg. Léegi nag ñi nekk ci dëgg ak ñi nekkul ci dëgg nañu xam ni bis dina ñëw de. Voilà, bis dina ñëw muy seen bis boo xam duñ ko bokk ak kenn. Te ala kulli leen kenn dundatu fi 100 at, kenn dundatu ko fi moom. Voilà, beneen bi ci des tamit mooy yow ci sa jëm bopp na nga xalaat ne bi ngay doon ndaw am na koo xamoon ci bi ngay doon ndaw mu faatu woon, ba léegi nii déggoo ni dellu si na. Te yow dalay leer ne da ngay faatu comme kooku noonu. Te bi ngay xale la faatu, nga xam ne jàng nga fi, lu ne def nga ko fi, dem nga sax ba bokk ci gouvernement, bokk ci lépp, mu leer ne yow bi ngay xale am na ku faatu ci bi ngay xale, nga xam koo xamoon ko. Waaw laa kan àdduna lan moo ko fi jar? Aywa, Mame Mbaye Niang sénégalais la, Ousmane Sonko sénégalais la. Léegi Mame Mbaye Niang maanaam tey gagné na Ousmane Sonko, ban njëriñ la am? Léegi Ousmane Sonko gagné na Mame Mbaye Niang, ban njëriñ la am? Léegi nag ñu bokk suñu réew mi, ñu war a defar réew mi, ñu nekk fi di tegante ay sanctions yoo xam ne ni kenn xamul lan, te ni nag ay jullit lañ, mais am na yoo xam ne tamit waruñu ciy naxante de, dañuy daje Yàlla suñu borom ëllëg de. Te balay ëllëg nag barsàq moo gën a metti, mooy heure buñ la takkee ba yóbbu la jébbal la suñu borom, ci ngay xam ni ay caaxaan mag du caaxaan, xale sax du caaxaan, doxantu la ak mag. Kan nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax. Te wax naa leen ko, 100 at kenn dundatu ko fii. Am na ñoo xam ne buñ doxalaatee tuuti rek, ñu jëm ñu dugg mag, dootuñu soxla dara ci àdduna. Te bu boobaa sa waay li nga doon def ci ay rëcc rëcc yoo xam ne waroon nga ko gaaw dabu ci sa mag, yow nga topp sa mag di def lu la neex, loolu aywa perte nga. Voilà, bu ñuy naxante nañuy jàppalante, nañu jël réew mi teg ci sunu kanam, te ñu bañ a xool suñuy intérêt, ku ñuy xam nga, ku ñuy bàkk ak ku ñuy xam nga, ku ñuy indil ay problème yoo xam ne nii duñ ko xam. Waaw, yaa fi nekk wala yow yaa ko war a xam nga, yooyu ay erreur la. Ñun ñëpp ay sénégalais nañu jàppalante bu baax a baax a baax, nañu jël réew mi teg suñu kanam, ñu liggéey réew mi dem suñu yoon. Waaye projet yi ñu nekk nii di ñii di xëcc fii, ñii di xëcc fee, loolu amul benn sens. Voilà, réew mi li fi nekk ci liñ war a régler ak a bari, mais dañ ko fee bàyyi. Léegi kenn tëlatul li ñu war a régler fii, parce que nit ñaa ngi nii, ñenn ñaa ngi xiif, ñenn ñi amatul liggéey, ñenn ñi fi mu toll nii ñu jax. Parfois da ngay dox ba ci mbedd nga gis bàyyi peel yi sax di la romb naan la jox ma lu ma yóbbu sama kër yooyu noonu, wallahi laasim. Te loolu yëpp dañ ko waroon régler. Loolu nag pour mu régler mu ngi ci kanam. Ñu ngi leen di siyaar. Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil.